Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Tayib ya ixwaan, léegi téere yi nga xam ne moom la ñu waxoon ne dinañ ko junj muy ay téere yi ahlu sunna wal jamaa yoo xam ne pas-pas bu leer bi nga xam ne ahlu sunna am nañ ko ci alquran Yàlla ji ak sunna yonante bi alayhi salatu wasalaam ak ci melokaani Yàlla yi ak ay turam, naka lañ war a jëflante ak moom, te mu wuteeg lool li nga xam ne mooy madhab ahlil kalaam yi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw bi, wax wax ju bëri joo xamante ni lu ci bëri génn na yoon woowu. Buñ ci tudd dañ ci tudd lu mel al qadar bu Ibnu Wahb, Abdullah Ibnu Wahb, mi ngi faatu 197, wala nga ne usulu sunna bu Abubakar al Humaydi 219 la faatu, wa hakada. Wala nga tudd al iman bu Abubakar ibn Abi Shayba 235 la faatu. Ar radd ala al jahmiya wa zanadiqa moom tamit bu al imam Ahmad ibn Hanbal, al imam Ahmad mi ngi faatu 241. Tayib, am na tamit moom ba léegi al imam Ahmad al iman, am na tamit ba léegi usulu sunna, usulu sunna wa itiqaadu salaf, boobu yooyu tamit al imam Ahmad moo ko def. Doomam ji tamit di Abdullah am na ba léegi moom tamit téere bu mu taarif mu tudd usulu sunna. Yooyu yëpp ay téere pas-pas la yoo xam ne boo fa demee di nga fa fekk pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Al imaamul Buxaari tamit boo xoolee ci li nga xamante noonu la taalifee téereem bi di as saxiix, def ubbi na fa ay bunt yu mel ne kitaabul iman wala kitaabul i'tisaam bil kitaabi wa sunna, kitaabu tawxid ak xalqu afaal ibaad bi nga xam ne beneen téere la bu mu taalif mu ber ko ci, rawatina ci liñ ko tuumaaloon ci waxu Yàlla subhaanahu wa taala, ndax mbindeef la am déet, te jamono mu jamonoonte woon ak li ñu doon tudde al lafz, halil lafz maxluq, loolu indi woon na fitna ju rëy, taxoon mu taalif téereem boobu di xalqu afaal ibaad. Al Buxaari mi ngi faatu 256 la faatu, kon ñoo ñëpp ci troisième siècle bi lañ. Wala tamit nga dem ci ku mel ne Ousmane ibn Saïd ad-Darimi, téereem yi nga xam ne taalifoon na ko bi nga xamante ni mooy ar-radd al jahmiya ak naqd bi mu defoon ci Bishr al Marisi bi ma waxoon sànq, te muy téere bu màgg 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 boo xam boo ko léegi da ngay sax waaru si Yàlla. Li ngay fekk ahlu sunnati wal jamaa di ko wax ci buntu asmaa wa sifaat yi, boo dem foofu di nga ko fekk ci téere boobu. Mu nekk ay règles yoo xam ne da ko caa leeral ci façon boo xam ne jéggi na dayoo. Waaw, téere bu màgg la. Ñàkk xam téere yooyu nag dina tax boo déggee nit ñi di wax yenn yi nga yaakaar Ibnu Taymiya moo ko wax ak Ibnu Abd Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko wax, ci moom la ko nit ñi jëlee. Tayib, Ibnu Qutayba tamit am na téereem bu tuddoon al ixtilaaf fi lafz wa radd ala al jahmiyati wal mushabbiha. Ibnu Qutayba benn al misri, moom mi ngi faatu 276 la faatu Ibnu Qutayba. Tayib, naka noonu tamit sharxu sunna bu al Ismaili, wala boog al Ismail al Muzani benn wa Shafii, moom ndongo imam Shafii la woon, mi ngi faatu 264 la faatu, bokkul ak al Ismaili al mutaaxir cheikh al islam. As sunna li Abi Bakr ibn Abi Asim, Abu Bakr ibn Abi Asim as sunna benn, te Cheikh al Albani taxrij ko ci Zilalul Janna. Boobu tamit téere bu am solo la ci kutubu téere ahlu sunna, pas-pas téere pas-pasu ahlu sunna yi. Moom mi ngi faatu 287 la faatu. Beneen bi ci des mooy maa jaa fi al bidaa, al bidaa libni Wadaax, moom mi ngi faatu 287 moom tamit. Naka noonu as sunna bi ma waxoon sànq bu alimaam Abdullah ibn Ahmad, mi ngi faatu 290 la faatu. Ak as sunna li Muhammad ibn Nasr al Marwazi, mi ngi faatu 294 la faatu. Naka noonu al arsh bu Muhammad ibn Uthman ibn Abi Shayba, moom mi ngi faatu 297 la faatu. Ak al qadar lil Firyabi, Firyabi mi ngi faatu 300 301 la faatu. Sarixu sunna bu Muhammad ibn Jarir at-Tabari, sarixu sunna bokk na tamit ci rasail yi nga xam ne rasailu aqaid yi gën a am solo, bokk na ci bu Muhammad ibn Jarir at-Tabari, mi ngi faatu 310 la faatu. Ba léegi tamit amaat na beneen téere bu tudd at tafsir fi maalim ad-din, Boobu tamit bokkaat na ci. Nga ñëw ci at tawxid, bokk na ci gën a siiw bu al imam Ibn Muhammad ibn Ishaq ibn Xuzayma, mooy imaamul aimma bi nga xam ne moom moo taalif téere boobu di as saxiix. Am na téere bu tudd at tawxid tamit, ci kutubu ahlu sunna yi la bokk. Mi ngi faatu 311 la faatu. Al imam Abubakar ibn Abi Daawud bi nga xam ne 316 la faatu, am na benn qasida bu mu def ci pas-pas ahlu sunna, ñu koy tuddee alxaiya. Qasida bu ama am solo la tamit, qasida bu ama am solo. Ak tamit sharxu sunna boole imam al Barbahari benn te Cheikh al Ustaaz Abu ki nu mu tuddati sax, Aline Gueye, yàlla na Aline Ndiaye Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm, daan ko sharx, daan ko jàngal mbokk yi. Sharxu sunna téere bu ama am solo la ci téere ahlu sunna yi. Al Barbahari mi ngi faatu 339 la faatu, ci quatrième siècle bi. Al sharia benn tamit bu am imam Abubakar al Ajurri, boobu tamit bokk na ci téere yi gën a màgg yoo xamante ni subhanallah, ci téere yi gën a rafet yoo xam taalif nañ ko ci pas-pas ahlu sunna ci ñu jiitu, bokk na ci al imam al Ajurri. Mi ngi faatu 360 la faatu. Al kitaabu sharia boobu tamit commencé woon na di jàppalante mbokk yi ci di ko sharx fële ci Abdullah, masjidu Abdullah ibn al Mubarak ci weeru koor yi, waaye Yàlla def na tamit àggul. An nuzul bu ad-Daara Qutni ak tamit as sifaat bu ad-Daara Qutni ak ar ruya lahu, mooy ru'yatullah, yooyu yëpp tamit ay téeréem la yoo xam ne moom moo ko bind ci buntu pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Naka noonu tamit al ibana, ibana boobu noonu mooy al ibanatul kubra an shariati al firqati naajiya wa muñaanabati al firaq al mazmuma bu Ibnu Batta, moom lañ tuddee al ibanatul kubra bu Ibnu Batta. Ibnu Batta moom mi ngi faatu 397 wala 387 la faatu, 387 la Ibnu Batta faatu. Loolu tamit yàgg na. Amaat na beneen ci beneen téere bu mu ko def bu tudd Sharxul Ibana ala usuli sunnati wa diyaana. Bokkut ak ibana bi ñu doon wax sànq ci Abul Hasan al Ashari, bokkul. Tayib, الرد على الجهمية bu Muhammad ibn Ishaq ibn Manda. Ibn Manda am na téereem bu mu def boo xam da cee radd tamit al jahmiya, tuddee ko radd ala al jahmiya. Moom mi ngi faat 395. Amaat na tamit beneen téere bu mu def ci at tawxid wa maarifatu al asmaai wa sifaat, kitaabu tawxid ibn Manda, téere bu siiw la, téere bu siiw la. Ak sharx usul itiqaadi ahli sunna bu al imam al-Lalaka'i. Téere boobu tamit téere bu siiw la boo xam ci téere ahlu sunna yi nga xamante ni yi gën a yaatu bokk na ci. al-Lalaka'i mi ngi faatu 418, 412 la faatu, 412 la faatu al-Lalaka'i. Téere boobu tamit téere bu màgg la boo xam boo demee di nga fa fekk lu bëri ci pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Bi nga xam ne moom laay mujjee mooy aqidatu ashaabil xadis, mooy aqidatu salaf ashaabil xadis bu Abi Usman as-Sabuni bi ma tuddoon sànq ci biir waxtaan bi. As-Sabuni moom macha allah, téereem bi téere bu yaatu la, téere bu rafet la, bu màgg boo xam ne bu fekkente ni yër nga ko di nga xam ne subhanallah, ahlu sunna jaamaarloog ñoom ci bunt yu mel nii du caaxaan. Mi ngi ciy wax ne asxaabul xadis xafida allahu axyaahum wa raxima amwaatahum yashhaduuna lillahi taala bilwaxdaaniya wa li rasuli sallallahu alayhi wa sallam birisalati wannubuwa wa yacrifuuna rabbahum azza wa jalla bisifatihi allati nataqa biha waxyuhu wa tanziluhu aw shahida lahu biha rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam ala ma waradat al axbaaru sixaaxu bihi wa naqalathu al-udulu wathiqaatu anhu wa yuthbituuna lahu jalla jalaaluhu ma athbata li nafsihi fi kitaabihi wa ala lisaani rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wala yactaqiduuna tashbihan li sifaatihi bi sifaati xalqihi fa yaquluuna innahu xalaqa aadama biyadihi kama nassa subhaanahu wa taala fi qawlihi azza min qaa'il yaa ibliisu maa mana'aka an tasjuda lima xalaqtu biyadayya wala yuxarrifuuna alkalaama an mawaadi'ihi bixamli alyadayni ala annicmatayni aw alquwwatayni taxriif almuctazilati aljahmiya ahlakahum allah wala yukayyifuunahuma bikayfin aw tashbiihihima bi aydi almaxluqin tashbiih almushabbiha xadalahum allah. Wa qad acaada allahu taala ahla sunnati min altaxriifi waltakyiifi wa manna calayhim biltacriifi waltafhiimi xatta salakuu subula altawxiidi waltanziihi wa tarakuu alqawla biltactiili waltashbiihi wattabacuu qawla allahi azza wa jalla laysa kamithlihi shay'un wa huwa alsamiicu albasiir. Raximahu llahu raxmatan waasi'a. Lii mooy waxu ahlu sunnati wal jamaa.
Boo lii boo ko seetloo wute nag trop li ngay fekk ci téerewu ku mel ne Ghazali wala al Abul Maali al Juwayni wala ku mel ne ay al Amidi wala ku mel ne Faxru Razi. Boo delloo ci tafsiram bi, xeetu qawaid aqliya ak kalaamiya yooyu nga xam ne moom la ñu jëfandikoo sori na loolu wax ji nga xam ne Abu Uthman as-Sabuni wax na ko. Lii mooy aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Mu ne asxaabul xadis, ñi nga xam ne lañ tuddaa asxaabul xadis, mooy ñi nga xam ne seen pas-pas dañ caa ràññeeku woon ci topp xadis ak sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Asxaabul xadis fi muctaqadan lañ ci namm, nammuñ ci ixtisaasan comme nu ko ñenn ñi di foogee, yaakaar ni ahlu taxasus wa sanaa lañ ci namm. Asxaabul xadis dañ koy wax di ci namm ñi nga xam ne ñoo am pas-pas bi tegu ci alquran ak sunna. Mu ne Yàlla na Yàlla sàmm ñiy dund ci ñoom te Yàlla na Yàlla yërëm ñi faatu ci ñoom. Mu ne dañuy seedeel Yàlla subhaanahu wa taala kennam gi mu nekk kenn, moo xam ci nekkam ji ci jëmmam ji la wala ci ay melokaanam wala ci ay jëfam. Di seedeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam yónni gi ko Yàlla yónni, jox ko risaala, jox ko nubuwa. Ñu xam seen boroom azza wa jalla, xamee ko ay melokaanam yi nga xam ne waxyu bi mu wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko, leeral ko, te itam yonentam bi alayhi salaatu wasalaam seedeel ko ko ci li nga xamante ni toxal nañ ko jële ko ci ay axbaar yoo xamante ni yu wér la, ñi ko solo indi ko ci ñun nekk ñoo xamante ni bi ñu maandu lañ, ñu wér lañ, ñoo xam ne seenu nettali dañ koy mën a jëfandikoo. Loolu ahlu sunna rek ñoo am loolu ngëneelu mën a toxal seen pas-pas ci ay téere yoo xam ne da nga koy fekk ñu solal ko ay càllale yoo xam ne wér la ba mu àgg ci salafu saalih, àgg ci saxaaba yi radiyallahu anhum. Loolu ahlu sunna rek ñoo ko mën a am. Ñi ci des ñëpp seeni wax ci wàllu pas-pas ci seeni xalaati bopp ak ay xawaayit aqliya kalaami yi rek lañ koy teg. Mu daal di wax ne ñu de ñuy saxalal borom bi subhaanahu wa taala Yàlla mu màgg mi li nga xam ne saxalal na ko boppam ci téeréem bi, wala mu saxal ko jaarale ko ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sunnaam. Mu ne duñu fas benn yoon ci loolu ak nuróole gu ñuy nuróole melokaanu Yàlla yi ak melokaanu jaam ñi. Mu ne bu ko defee ñoom dañuy wax ne Yàlla sàkk na Aadama ak loxoom, comme ni nga xamante ne noonu la ko Yàlla waxee ci alquran, ci wax ji mu wax ne yaa iblisu ma manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya. Yow Iblis, lu la teree nga, lu tax moo waay, lu tax lan moo dox sa digg ak nga sujootal mbindeef moo xam ne dama koo sàkk ak samay loxo, dama koo sàkk ak samay ñaari loxo. Noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala waxee Iblis. Loolu bu fekkonte ni ci kàttan rek la jëm ak ci xéewal la jëm, amul benn, du am benn sens. Voilà, parce que lu particulier la lu Yàlla di souligner foofu Iblis pour wan ko cër bi mu jox Aadama. Bu fekkoon ci kàttanam rek la ko sàkkee comme ni mu sàkkee Iblis mi muy waxal, kon Adama du am benn ngëneel bu mu am ci kaw Iblis. Mu daal di wax ne wala yuxarrifuuna al kalaama an mawaadiihi. Mu ne ñoom ahlu sunna duñu wëlbati wax jëmale ko fu mu warta jëm, tekkee ko nuñ ko warta tekkee, ci di jël li nga xam ne mooy loxo yi, ñaari loxo yooyu Yàlla waxal boppam te askanale ko boppam, mooy ay melokaan yoo xam ne dafa méngoog jëmmi Yàlla ji na mu mel, na jëmmi Yàlla ja mel ak ay melokaanam mel, xamuñu ko, Yàlla moo ko xam. Waaye duñ ko méngaleeg mukk jëm melokaani mbindeef, wala ñuy wax ne saxal ko day waral mu nuroog mbindeef, ndax loxo liñ ci xam rek mooy li ci mbindeef am, ba tax na boo ko saxalalee Yàlla kon Yàlla daal di nuroog mbindeef, loolu wérul. Mu daal di wax ne kon ñoom duñu jël ñu loxo yooyu di ko tekkee ñaari xéewal wala ñu koy tekkee ñaari kàttan. Mu ne loolu taxrif bu mel noonu al mu'tazila ñoo koy def ak al jahmiya, mooy ñaari kuréel yooyu ma doon tudd sànq. Mu tuddul sax al ashariya, nga xam ne kon li ma la doon wax sànq ci jeexitalu gi lu am la, ci ne wax yi boo ko seetloo dëgg-dëgg al ashariya seen façon bi ñuy tawilee sifaat yi ñoo mu'tazila yi seeni usul yi ñuy sukkandiku, muy base yi ñuy sukkandiku presque benn la. Mu ne wala yukayifunahuma bi kayfin aw tashbihihima bi aydi al maxluqin. Mu daal di wax ne ñoom duñu ko jël di ko jéem a melal, di wax ne nii la mel, loolu lañ tuddee ak takyif, loolu day su ci dugg. Voilà, di jéem a moom dañ daan wax ci xawaayid yi nga xam ne al imam Muhammad ibn al Amin al-Shinqiti leeral na ko ci téeréem boobu mu def ci ay xawaayid yoo xam ne ci façon bi ñuy jàngatee texte alquran yi ak sunna yi ñëw ci melokaan Yàlla yi. Bokk na ci xawaayid yi gën a am solo yi mu wax ne ahlu sunna moom lañ jëfandikoo ci bunt bi, mooy qat'u tama an idrakil kayfiyati wal kunuh. Mooy nit ki dafa war a génne xelam ci jàpp ne war na mën a xam dëgg-dëgg jëmmi Yàlla ji ak melokaani Yàlla yi naka la mel. Kon ahlu sunna duñu ko jéem a melal wala ñu koy jéem a méngatle ak di ko nuróole li nga xam ne mooy loxoy mbindee fii, loolu duñ ko def. Mu ne loolu comme ni ko ñi nga xamante ni dañuy nuróole lu mel ne alkaramiya, nga xam dañ leen xamoon ci di nuróole melokaani Yàlla yi ak melokaani mbindee fii, mu ne Yàlla na leen Yàlla toroxal. Mu ne loolu ahlu sunna duñ ko def. Mu ne Yàlla aar na ahlu sunna, Yàlla musal na ahlu sunna ci ñuy wëlbati waxi Yàlla yi ak melokaani Yàlla yi di ko yóbbu ci maanaa boo xam ne bu yàqu la, wala ñuy jéem a melal melokaani Yàlla yi di wax ne nii la mel.
Yàlla baaxee leen ne ñoom dañuy leeral, xamal, ba pare dañuy comprendre di comprendre nit ñi li nga xam ne moom lañ war a de sens yi wér yi nga xam ne moom lañ war a jëlee ci texte yooyu. Mu ne loolu moo leen yóbbu bañ dem ba tënku ci li nga xamante ni mooy tawxiid, di wéetal Yàlla dëgg-dëgg wéetal ak di ko sellal ci lépp loo xamante ni ak doyadi la. Mu ne ñu daal di bàyyi wax ji nga xamante ni dafay jëm ci di neenal melokaani Yàlla yi, di ko jox sens yoo xam ne daanaka li muy tekki mooy Yàlla amul melokaan yooyu, ndax des fois ay sens yoo xamante ni li ngay wax daanaka bañoon a sax saxalal Yàlla melokaan boobu moo ko tane, ndax da ngay jël baat bi rocc ci bépp maanaa bu ci waroon a am nga dindi ko ba mu set, ba finalement daanaka baat bi da nga koy askanale Yàlla rek, waaye benn maanaa dootu ci am. Mu ne ahlu sunna duñ def loolu, loolu ñu tuddee taatil wa tashbih, ak itam di melal Yàlla melokaanu mbindeef. Mu ne loolu ahlu sunna mucc ci, daal di tënku ci li nga xam ne mooy tawxid ak tanzih. Mu ne ñu topp li nga xamante ni moom la Yàlla wax ne laysa kamithlihi shay wa huwa samiu al basir, règle bi nga xam ne Yàlla da koo joxe ne moom Yàlla dara melul ne moom, kon amul luy mel ne moom ci jëmmam, amul luy mel ne moom ci ay melokaanam wala ci ay jëfam subhanahu wa taala. Loolu règle générale la. Te moom Yàlla ànd ak loolu huwa sami al basir dafa am melokaan, melokaan ba mooy aji dégg la, aji gis la. Léegi nag loolu kon li muy tekki mooy jéem a màggal Yàlla ci bañ koo nuróoleeg mbindeef warta tax ngay dàq ay melokaanam, waaye bëgg a saxal ay melokaanu Yàlla warta tax nga koy méngaleeg mbindeef. Loolu ci aaya bi lañ koy jële, mooy dañuy wax ne tanzihun bila taatil wa ithbaatun bila tashbih, mooy ne laysa kamithlihi shay dafay dàqal Yàlla, sellal Yàlla ci lépp loo xamante ni da koy nuróoleeg mbindeef yi, ndax loolu lu xeebu la lu nit ki di jëmale ci Yàlla. Yàlla gën naa màgg loolu. Waaye beneen jumla bi ci topp di wax wa samiul basir isbaat la, mooy saxal la kuy nit ki di saxalal Yàlla ay turam ak ay melokaanam na mu yellee ci jëmmam, bila taatilin ci lu dul, wala bokk bila tamthilin wala bila tashbihin ci lu dul mu koy méngatle ak mbindeef yi. Kon li ñuy déggee ci aaya bi mooy ne du waree benn yoon ci bëgg a sellal Yàlla ngir bañ koo méngaleeg mbindeef, du ci waree benn yoon ne da ngaa war a kon neenal ay melokaanam di ko tawil boo xam ne daanaka day yàq sens bi, yàq maanaam mi. Bu Yàlla ne li ma xalaqtu bi yadayya nga ne quwwatayni wala nga ne qudratayni, bu Yàlla waxee li mu sàkk ak ay loxoom, Yàlla wax ne wa qaalat al yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qaalu bal yadaahu mabsutataani yunfiqu kayfa yasha, mu jëfandikoo yadaahu ba pare ne yunfiqu, rabtu ko ak jëf ju muy def ne ay loxoom moom Yàlla dafa tàlleeku dafay joxe. Nga ñëw ne loxo yooyu lim ci nam mooy xéewal, lim ci nam mooy kàttan nangam sàngam. Léegi loolu dàq nga dëgg-dëgg la Yàlla doon wax, wax ja amatul benn sens, dafa sax méngoowul ak aaya bi ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee. Voilà, jëmmi kàttan wala jëmmi xéewal ak yooyu ngay wax yépp amul benn sens, day yàq maanaam yi. Kon bu fekkente ni seetlu nga loolu di nga gis ne kon laysa kamithlihi shay, bañ a nuróole Yàlla ak mbindeef yi du tax Yàlla ne moom am na ay loxo nga ne kon bu ma saxalee loxo day nekk nit, ndax loxo nit a koy am. Loolu xata, nit loxoy nit lay am, loxoy nit lay am, loxoy Yàlla nag du loxoy nit, te loxo du nit, du loxo li ci nit am rek moo nekk loxo. Boo nee loxo amul sens, ndax melokaan la boo xam ne du berul boppam, dafay dellu ci jëmm. Loxo bu nekk na jëmm ja ko moom mel noonu lay mel. Kon li ci nit moom looloo méngoog jëmmam. Boo ko jëlee nag def ko règle générale ba ni foo déggatee loxo rek li nga ciy déggee mooy loxoy nit, ba tax nga ne kon Yàlla doo ko saxalal, loolu njuumte lu rëy rëy la. Léegi loolu moo tax kon laysa kamithlihi shay, loolu lañ ci war a jëlee. Wa huwa samiul basir mooy wane tamit ne nit ki mën naa saxalal Yàlla ay melokaanam te du tax mu tàbbi ci di ko nuróole wala di ko méngale ak mbindeef yi. Kon règle boobu moom la góor gi rahimahullah wax foofu noonu ci waxam jooju, muy téere boo xam ne ala kulli xaal téere bu màgg la, bu ci nit ki delloo wala mu dellu ci naqdu Ousmane ibn Abi Saïd ad-Darimi bi ma waxoon sànq, Ousmane ibn Saïd ad-Darimi bi ma waxoon sànq, naqd boobu mu defoon ci Bashir al-Marisi, bu fa delloo di nga gis ay taxawaay yoo xam ne yu ama am solo la ci pas-pas ahlu sunna. Ibnu Taymiya nag deful lu dul dellu ci téere yooyu, jël fa ay règles yoo xam ne da koy def ay règles di ko leeral ci comme ni mu ko defee ci al aqidatul wasitiya. Léegi nag gaa yi ñëw, comme Yàlla may na ko tur te dafa jaamaarloo woon ak ay nit yoo xam ne ci jamonoom dañ daan dàq melokaani Yàlla yi, moom mu koy saxal, ñu jàppante ceeg moom, daan dem di ko kalaameek ay buur ak comme léegi rek ni mu mel nii nga xam ne ñaari baat ñett ñu dem boole la di yàq sa der. Ndax li ci gën a metti ci xol mooy tuuma yi ak wax ju ñaaw ji ak kalaame beeg yooyu, te duñ ñëw ci terrain xam-xam bi nga xam ne buñ ci toogee wax ceeg yow génne xam-xam bu leer bu tax ñuy wax. Voilà, loolu moom mooy premier problème bi, ndax daanaka ay tuuma ak wax ju ñaaw ak yooyu moom mën nga wax ne argument wu ku faible la, ku amul argument rek mooy jëfandikoo loolu. Wa illaa ku Yàlla may bëtu xol bu leer ci xam-xam, Xam-xam yar la. Ku dégg say wax du ci dégg ay wax ju ñaaw ak ay saagawaateeg wala jéem a parparloog am fooy féetale ay nit wala di leen wax lu leen metti, ndax amul njariñ, amul benn njariñ. Li ñuy wax ci diine la, li ñuy wax ci Yàlla la. Buñ ko waxul ci ay teggin, lan lañu war a wax ci ay teggin? Ba pare ñi ñuy déglu, yow miy dem bay wax ba jàpp ne àgg nga foo war a waxee ci diine, yow ab yarkat nga war a doon. Yow sa bopp boo njëkkewul yaru, yar boobu nekk ci yow, nekk ci feeñ ci say wax, ba koo wuuteel sax nga jox ko cër, kon mënatoo yar kenn. Nit ki mënta jariñoo ti dara ci say wax. Loolu moom moo am ci suñu jamono ji. Naka noonu tamit lu mel noonu la Ibnu Taymiya jaamar loolu, ñu tuumaal ko wax ju ñaaw dinañu ko koy tuumaal. Ay daroon yéeg ci benn minbar di wàcc naan Yàlla ni lay wàccee. Wax jooju ku ko dégg sax xam ne dafa yanawul maanaa. Voilà, fan lañ ko wax ñaan Ibnu Battuta ko kooku xam dajewul sax Ibnu Taymiya, dajewul ak moom. Te boo delloo ci téere yi Cheikh l'Islam Ibnu Taymiya yi mu wax ci aqida, di nga ci gis loo xam ni subhanallah, ci wàllu màggal Yàlla ak soril ko lépp lu koy méngaleeg mbindeef, ni mu ciy waxee, ni mu ciy insister, pas-pas bu leer boobu mu wax ko, bind ko. Au lieu que nga dellu ci loolu atte ko ci, waaye ci ay waxi nit ak ay rumeur nga koy atte di ko tuumaal. Te ku ne la woon lii fu mu amee mënoo ko. Boo dee woon dekki dajeeg sa borom, mu ne la tuuma ji nga naan tuumaal sama jaam bii, lan moo ci sa firnde? Da nga naan déggoon naa ni ñu ñuy wax. Li mu bind mu wér, mu bind ko ci téeram, dañ ko fi bàyyi. Mais comme ñoom seen stratégie chaque fois xaste la ak jéem a yàq image yu nit ki, chaque fois noonu la ñuy def. Terrain bi nga xam ne ci nga leen di woo muy terrain xam-xam dëgg, pur et dur, débat idéologique pur et dur bu authentique, tegu ci xam-xam, tegu ci delluwun bu mucc ayib ci téere yi boroomi xam-xam, cité leen citation bu wér, explication bu leer, dañ koy bàyyi. Mais li ñuy song mooy terrain dénigré la, di jéem a yàq sa image, di la jéem a déstabiliser, di la def àll ay piège ak di jéem a ut ay tur ci nit ñi ak yu mel noonu rek. Yooyu rek, genre spéculation yooyu rek ci la ñuy dox. Voilà, affaire par parloo am ñu leen topp nekk di leen dàggasanteel ak di leen saagaal, di leen di saagal, di saaga nit ñeek lu ne ñu leen koy def, ci yaakaar ne daal xëy na am dëgg ci noonu lañ koy wanee. Mais loolu nekkul doxalin boo xam ne bu wér la. Kon ala kulli xaal, li may dénk sama bopp di ko dénk mbokk yi nga xam ne ñooy teewee jataay bi mooy ñu gën a yar suñu bopp ci xam-xam yi ñuy dégg tey ci jamono ak coow leeg xiiru beeg yépp mbañ ñoo tiital. Ñu jàpp ne rek dëgg mooy feeñ di am doole te am ñu mu tiital jamono ji ba fi mu nekk. Faw ñu jàpp ne bu yëf yi leeree, seen prestige yi ñu amoon ak position yi ñu amoon ci dëkk bi, lu bari dinañ ko ñàkk. Loolu moom mooy mbir mi dëgg-dëgg, dégg nga, moo leen tax di jëfur di tëb di dal. Beneen mbir bi ci des tamit mooy liñ ciy jàngee mooy suñuy jeunes ñu gën a yittewoo xam-xam, yittewoo yar, ba mën a défendre seen pas-pas ci façon boo xam ne ci xam-xam lay tegu ak ci ay teggin, bañ a dugg ci xët-xët ji nga xam ne ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yeeg wax loo xamul, dégg nga, lu ne nga dugg ci, lu ne nga wax ko, saaga bi fii, wax lu naqari, di song ay nit ñoo xam ne ay kilifa lañ ci yow, duñ sax sa moroom, di dal ci seen kaw ci façon boo xamante ni da ngay wax rek pour yàq seen der ak wax rek pour naqaral leen. Loolu Yàlla nekkatu ci, ndax Yàlla du digle lu ñaaw lu mel noonu. Kon wàllu nooneel ci diine bu demee bañ feeñal ko ci façon yu mel noonu, ndaw ñi nañ delloo siwaat seen xel seen bopp, moytandiku réseaux sociaux yi, jàngale xam-xam, jéem a tënku ci xam-xam boobu, yar, jaamu suñu borom, defar suñuy bakkan, moytandiku coow li ak xët-xët gi nekk ci internet bi. Loolu daal laa am loo xam ne mën naa ko laay sam bopp biir, laay ko biir mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy déglu waxtaan bi. Nañ gën a bàyyiwaat ci loolu xel bu baax a baax. Voilà, masaa'il yi bañ ca dalee wax yàgg na, jàng nañ ko, Yàlla xam na ko, jàngale naa ko ci foo xam ne niveau universitaire la, lu ma tudd fan la, faculté boo xam ne jàngale naa ko ci niveau boo xam ne niveau licence la. En arabe laa ko doon jàngale, jàngale ma ko sax ci wolof, te waxuma li may wax pour tagg sama bopp. Kon yàgg naa ci gëstu, sharx naa ci olof, xëy na xaw na jafe tuuti sharx yenn baat yi ci olof, alqawaid al musla bu cheikh lislam bu cheikh Muhammad ibn al Uthaymin rahimahullah, ci ay xalaqaat mi ngi ci internet bi. Commencé woon naa di sharx Lum'atul i'tiqaad bu al-Maqdisi Ibn Qudama en arabe ci benn xalqa boo xamante ni maak yenn ci ay tullaab ilmi ñoo fa daan toog. Commencé woon ko mais àggul, boobu ci al asmaa wa sifaat la gën a jëm. Kon du mbir yoo xam ne da ngay toog di ko bricoler de gauche à droite comme na ko ñenn ñi di foogee, wala ñu la ci woo ay débat ngay ragal a dem ndax xëy na li ngay wax maîtriser wuloo ko. Ndax maîtriser nga ko wala maîtriser wuloo ko, loolu Yàlla xam na ko. Mais tey dañ nekk ci jamono joo xam ne ay ñenn ñi dañuy tricher, di def loo xam ne trafic d'influence la, di wane loo xam ne nekkul ci ñoom, te naqari na ci xol daal, ala kulli xaal neexul ci xol. Mais nag lépp ñu ngi koy delloo ci Yàlla. Li Imam Malik waxoon rek ba mu bindee Muwatta mooy maa kaana lillahi fa huwa baaqin.
Lu Yàlla lal, Yàlla tax koo jug, loolu rek moo fiy des. Xët-xët ji, xët-xët ji, fii ak buñ demee ay at ci kanam tuuti, dinañ xam lan moo fiy des ak lan mooy lu ñuy nettali di ko fàttaliku, insha Allah. Yàlla nañ suñu borom defal njub te saxal ñu ci njub. Yàlla defal ñu ñu nekk ay jullit yu dëggu, te itam lépp lu ñuy def ñu ci jublu ngërëmul Yàlla ak jëmmi Yàlla ji subhanahu wa taala. Yàlla musal ñu ci réer, musal ñu ci topp ay bànneex ak ay bëgg-bëgg. Yàlla musal ñu ci seytaane, musal ñu suñuy mbon boni bakkan. Hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.